Salaamaaleykum section Njàmbur, ma bokk ci biir ñu ñëwoon fi tey waa Tanzil TV bëgg a jokkalante ak yéen ay kàddu Baye Pape, waxtaan ak yéen ci lu jëm ci bis bi, ndax ku ne xam na ne Njàmbur dëkk la boo xam ne bu Serigne Moustapha bàyyi woon xel, dëkk la tamit boo xam ne bu sëñ Abdou Aziz mii nekk fi tey xalifaam fa la wattoo alxuraan ba mokkal ko. Kon dëkk la boo xam ne dëkk la bu fort ci moom. Kon Baye Pape, dañuy laaj si section Njàmbur seen taxawaay ci màggal gi, seen waajtaay bi ngeen daataan ñëw, seen nu ngeen taxawee ba nga xamante ne agsi ngeen ci bis bi. Bu ngeen taxawee ci bis bi ba pare tamit ginnaaw bis bi, ndax lii comme dañ koo fas yéene liggéey boo xam ne bu sax dàkk lan fekk ñoo ngi dund dañ koy liggéey, kon am na ay taxawaay yu dëgër yoo xam si ne moom lañ war a taxaw. Kon fi ñuy tàmbalee dañ lay laaj Baye Pape, taxawaayu màggal gi, seen waajtaay jóge ca Njàmbur ba agsi fii tey ci Touba Darou Tanzil, naka ngeen ko taxawee ak yan daayira ñoo composé wu nekk benn ba nekk section ñu di leen tudde section Njàmbur.
Salaamaaleykum soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, di siyaar ñi nga àndal, di rafetlu sa kaddu, di la wax section Njàmbur man Papa Diop bi maa ko jiite. Mu nekk 32 villages yoo xam ne nii man maa ko yore, maa leen di saytu. Bi ñoo jubee ci ñu koy saytu magal gi, woo naa leen Louga ne leen kat danoo bëgg nu waxtaan ci section fédération bu Njàmbur, nu seet nan la ñuy waajale màggalu Darou Tanzil. Ba nu jógee waajal ko fanweeri dëkk yooyu ñaar dëkk bu ne laaj naa la sa cotisation, teg nga ko ci sama loxo. Bi nu ñëwee tam ci dëkk bi andi nañ suñu cotisation muy 500 000 francs. Bi nu ko joxee ñu boole nu ko ngërëm, nu àndaat ak suñu waajtaayu bopp, nun suñ jëmi bopp, nu jëlaat suñu oto, jëlaat suñu poos ak ni nu war a ñëwee ko ci dëkk bu tedd bii ci barkeb Cheikh Abdou Aziz, te fas ko yéene fonk lool nag. Section Njàmbur nag Yàbbatil Jóob ñëw na, keneen xar ñëw na, Ndogal Jang ñëw na, Curuur ñëw na, Sàkkal ñëw na, Kër Mamour gi ñëw na, Ndaam Njaay maam ñëw na, Coowoor ñëw na, Ceyeen ñëw nañ, Njëween ñëw nañ, ñooñu dëkk yooyu yëpp ñëw nañ, Maaraay Sekk ñëw nañ, waa Ngën Saar ñëw nañ, Njobbu ñëw nañ. Yow après loolu ñooñu nun noo àndandoo ñu ñëw tënku ci sama gannaaw, nu ànd jëm ci sëriñ ba siyaare ji ko. Bi mu ñëwee itam ñoom ñëpp dañu ne du ñu jëm fenn, dañuy taxaw ba nga ñëw nu àndandoo def mobilisation, ñu ànd ma yóbbu leen ci sëriñ ba nu taxaw wax ak ñoom. Te itam ñun noonu lañ ko defee, àndandoo ñun ñëpp yegg ba ci sëriñ ba taxaw waxtaan ak moom, siyaar ko, mu ñaanal nu delluwaat ci suñuy dal. Gannaaw loolu ñii ma àndal mu ñu dëkk Yabatil nga xam ne ñooy samay jëwriñ fii ni ci Yabatil, mooy ku ñuy wax Modou Bara Diop ak Modou Diop ak Khadim Gueye ak Baye Abdou Aziz mooy sunu baay, ñooñu la nandal ak Yibrima mi safoor bi, ñun ñooñu ñëpp nu àndandoo. Fas yéene itam màggalu Darou Tanzil gi soxna si, at mu ne ak nan ci ñëwee dañuy beesal, at mu ne dañuy yokku, dañuy yokku lu nu liggéeyoon ca gannaaw. Li nu fi ne màggal gii nu ne ren bu nu yàlla andee déwén lañ ko bëgg a dàqal, bëgg a àndaat ak yéen it fekk leen fii doxal ko ni ngeen ko bëggee. Ànd itam di déglu itam ndigali sëriñ bi, dégluwun benn ndigalit bu dul bu sëriñ bi. Sëriñ bi nu ñor tey, moo nu ñor ëllëg, xoolunu beneen sëriñ. Sëriñ Abdou Aziz moom la nu jox suñu bopp, li tàmbalee sama wéy ba sama kër bi mujj ak ñi màndal ñëpp Cheikh Abdou Aziz lañ jox seen bopp. Te itam ci ndigalam rek lañ tënku, di xool fi mu teg tàkkam. Nituk yàlla la, nituk lislaam la, ku xool ci moom doo juum, doo jëm, doo dëngal, duñ la seen fu ñu bëggul. Kon nag soxna si macha allah daal, yal na nu yàlla lafal cat te fayal nu sëriñ bi, yàlla yàggal ko fi moom 150 at. Jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom it di ñëw di saytu yi, nu ànd ak yéen liggéey bi, fas yéen a ànd ak yéen lu ma 150 at yoo xam ne dañ koy ànd ak liggéey Cheikh Abdou Aziz. Jërëjëf ba nga dellusiwaat ci moom.
Yaa feggoog man sama loxo càmmoñ, kon dañ lay jox kàddu gi, yow tamit nga am ay leeral yoo def ak ay soññe, ndax murit moom dañuy ndax paaka boo ko daasul daas ko taxut nga kii ko, da nga koy daas pour mu ñaw. Waaw góor tuuti na waaye ku deful dara doo ko dégg. Kon ay soññe ak ay ñaax ak boo ñu mënee gën a dolli ci taxawaay bi, naka ngeen ci taxawee ba bis bi jage nii tey rafet nii dana baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Daaru Tanzil, Touba Daaru Tanzil, maa ngi leen di nuyu man Khadim Gueye. Nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne mooy borom màggal gi tey, moom la suñ borom teg ci bopp bi, di ci teg ñëpp ñu ne ci gannaawam, taalibe yeeg xarit yeeg soppe yeeg ñëpp. Ndax man mii di wax yéen di Khadim Gueye, sëñ Abdou Aziz du sama wasila nii, ndax xamewuma ko ak sama sëriñ, man noonu lay doxee. Sëñ Abdou Aziz di ko xamante ne si dama ko sopp sopp koo xam ne ñi nga xam ne ñoo ne aslamtu nafsi ci moom, bëgguma ñëpp li ma ci dara, duñ ma jiitu. Ma ànd ak ñoom ñëw ci bis bi, ñuy màggal bis bi comme na nga xam ne ni lañ ko déparé fa yàbbatil Jóob ba agsi fii, noonu lañ ko fas yéene defee ay déwén déwén ci barke borom Tuubaa, ci njiital sëñ Pape mii nga xam ne ñun amuñu sëñ diw ak sëñ diw. Liñ am mooy maanaam nit ak dëkkandoom ak mbokkum taalibeem. Heure bu xamante ne si ne ñun ñi xewle nañ, ñoom ñi kenn du des, ñoom ñëpp dañuy jóg ñu mobiliser wu ànd fexe nañ jagale bis bi. Loolu ci la ñu nekk ñun ñëpp. Tey jii bi nga xamante ne si ne màggal Sëñ Abdou Aziz gi ñëw na, dañoo àndaat ñun ñëpp ñëwaat, kenn xàmmeewul kenn ak kenn. Nga waaye nag kenn ku nekk du ñàkk nga am bànqaas boo xam ne ci ngay ngoy, waaye Sëriñ Tuubaa ci la ñuy ñibbi ñun ñëpp. Di ko jaar, ñii jaarale ko ci Sëñ Abdou Aziz, keneen jaarale ko ci ñeneen. Waaye ñun yoonu Sëriñ Tuubaa amuñu tànk gannaaw, tànk kanam dong lañ ci fas yéene am, ñoo ku ñu xam ak ku ñu àndal. Di ñaan suñu borom defal ñu ay dégg ak topp. Di ñaan ñi nga xam ne ñooy suñu jawriñ ci yoon wi ñu déggal leen lépp loo xam ne bëgg nañ ko, namm ko, ñu nekk ci di ko def guddi ak bëccëg. Muy ku mel ne sëñ Pape mi ak sëñ Modou Diop Baara mi nga xam ne ñoom kenn lañ ci kër gi. Waaw, du ci lenn loo xam ne mënees na leen cee xeeb. Dëkk bee ñu nekk it xeebu ñu leen ci dara, lépp ñi ngi koy laaj, ñi ngi koy jëmmal, ñi ngi koy dëggal, ñi ngi koy leeral. Te leeral moom bu dee am rek incha allah lépp xéewal moo ci am, moo ci njëkk, moo ciy mujj. Ñi ngi ànd ak it Kaba Fall bu kër Matar, bu kër Warak Fall, ci daayira bi la bokk. Ñun daal wax dëgg yàlla sëñ Abdou Aziz maanaam amuñu sax ci matuñu ci moom saabu, maanaam amuñu ci moom sago, ndax sopp goo xam ne sopp nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñi ngi jégalu baax nag ci kàddu yi.
Taalibe yi, man la Modou Bara Diop, maa ngi leen di ziare, di leen masawu coono, tey di rafetlu seen liggéey, am na solo, ñu ngi ciy bég bu baax a baax a baax. Ah, di am cant goo nga xam ne nag dañ koy def ci ñi nga xam ne si ne ñoo nekk suñu ay jëwriñ, mu nekk sama niyaay Pape bi ak ñi mu seqal liggéey bi ñëpp, ndax lépp loo nga xam ne si ne war na suñ diggante ak ñoom, ñoom moom matale nañ. Leneen li nag mooy xanaa ñu yokk góorgóorlu rek, te lépp lu ñu doon def benn ñu fexe ba di ko def fukk. Loolu daal moom moo nga xam ne si ne moom moo ci des, waaye ñoom moom wax dëgg yàlla wàcc nañ. Ay ndaw lañ nag, waaye ñun wax dëgg yàlla teg nañ ñu fi ñu war a teg. Lépp lu buñ demee réunion ba ñëw, lépp luñ fa jëlee daañ ñëw wax ñu ko, te it loolu képp ku la xeeb yaakaar naa du ko def. Waaw, gannaaw ji loolu nag sëñ bi moom wax dëgg yàlla moom ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax, te it lépp li nga xam ne si ne suñu waajur defoon na ko, tegoon na fa tànkam, ñu fas yéene fa egg. Waaw, jërë ngeen jëf, dañoo mënewul wax. Waaw na jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Nu wër dëkk yëpp, dëkk bu ne mu ne ma lu mu tuuti tuuti bu fa kenn nekkee danga ma fa yóbbu. Mu ñëw mu jiital ma, ma ànd ak moom. Man itam ñu teg ma fu ma foo xam ne defoo naa sama dara jàggu fa, ñu kawel ma lool, ma ànd ak moom dëkk bu nu dem moo ma taxaw, ñu wax lañ war a wax, ñu de joxe lay seen addee, ñu ñiy jébbulu, ñi ci des di dabaat di jébbulu, nu àndandoo ñu ñëw ci sëñ bi. Ñooñee ñëpp nag ñi ma sëñ bi booleeloon muy ko dayre yooyu yëpp, ñëpp teg nañ ma foo xam ne ni man sama jëmmi bopp àgguma fa. Waaye nag ku ànd ak yàlla ak yéen tamit Serigne Touba, ànd ak seetu Serigne Touba mu man le mat la mu doon sax, yow jëmmi Serigne ba ngay taxawee foo dem. Loolu la ma nit ñi jàppe, ndax fii nu toll nii bu ma demee Njàmbur fu ma dem man la nañ may kawel lool, te lépp lu ko waral mooy kaddu Cheikh Abdou Aziz yi mu ma teg ci sama loxo, Te gëm ma ci lool, nangul ma ko lool. May itam ñaan loo naa ko ci ne ko nang ma ko ñaanal mu woyof, mu ne ma dana woyof, dana mel ne da aw xob ci sa bopp. Ma di ko ci sant, di ko ci gërëm. Man nag sëñ Abdou Aziz moom na la wóor ne yow soxna si aw ma ci tànki gannaaw, aw ma ci tànki gannaaw, tànk kanam rek laa ci am. Ak lu ma moom ak lu ma jur ak ku ma déggal ak dongay taar bi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi, ñooñee dëkk bu ma gis danaa la soñ ne la kat am nan jëmm jooj, am nan wasila boo xam ne nun ñëpp fu nekk nañ ko gën a fonkaat, gën koo joxaat li mu moom. Ndax sëñ Abdou Aziz doo ko fekk mukk foo xam ne neexul Yàlla nga yonte ak Serigne Touba. Moom ci jëmmi boppam it wax na ne ku ma séen foo xam ne Yàlla yonte ak Serigne Touba nekku fa, bàyyi ma fa seeti kan ni ànd ak Yàlla yonte ak Serigne Touba. Moom moo ko wax ci gémmiñam, ku ma séen foo xam ne ni Yàlla yonte ak Serigne Touba nekku fa, bàyyi ma fa dem ci kookee wacc ma. Loolu nag bu la ko sa jëwriñ waxee, sa kilifa waxee, yow mi nga xam ne yow yaa topp ci moom, doo def lu dul xool ko, di ko roy guddi ak bëccëg. Loolu ci lan taxaw guddi ak bëccëg. Fédération bu Njàmbur nag moom na la woon na soxna si mobilisé wu nañ te li warub sëñ bi mu waroon moo gën a tax ren ñu mobilisé. Ren bi may laaj teg lépp a yemb, loolu lépp a yemb. Kon nag soxna si jërë ngeen jëf, yàlla leen Yàlla ngeen ak Cheikh Abdou Aziz Faye may leen fan wu gudd ànd ak wér ci barkeb Serigne Bara, barkeb Cheikh Abdou Aziz.